Taala wa barakaatu. Mbokk jullit, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di leen wax ñëwati nañ seen heure de prière yi, waxtu julli yi waa di 12 ou 18 rabiul acaani 1442 ci atum hijri bi, di 27 ou 3 décembre 2020. Fajar si ñu ngi koy salaatu 6 heures 4 minutes, suba si ñu ngi koy julli 6 heures 19 minutes, tisbaar ñu ngi koy julli 14 heures 15 minutes, takkusaan ñu ngi koy julli 16 heures 45 minutes, timis ñu ngi koy julli 19 heures 45 minutes, geewe ñu ngi koy julli 20 heures 45 minutes. Yal na Yàlla nangu suñu jaamu, mu néew ak mu bëri. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko, na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.